Yaa ngi may gis caméra bi, gis nga Fari Mangane, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ajaratu ab sa sare ca Nand, yaayu Serif Thiam, yal na Yàlla gudda fanam ak soxnam Serif Thiam kii dina koy géy seexu Yàlla yi Serigne Naar Jën, ñu ngi koy nuyu ak Ndey Asu mbokk yi.
Waaw.
Ca nekk ka moo nekk ca caméra ba, Ibou Cissé feggoog soxna Seyda Mariama Thiam bi ñu ko dénk ci stage, mu koy xool li ngay def, di ko réformer ak formation ak cadration dans le cadre de l'environnemental bi nga xam ne ci la nekk.
Laay laay li laa dégg lii, quelle technique.
TFM dafa neex, c'est la meilleure télé. TFM ngi noonu, waaw. TFM dafa neex. TFM, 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 oh c'est ça, c'est lu télé bien, télé bu baax la, ñoo fi nekk di liggéey di door di war eh gars yi.
Waaw.
Nañ bàyyi yàq der.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Non, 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 dafa am loo xam ne vraiment man mënutuma ko comprendre quoi.
Muy lan? Ay waay, bàyyi lii.
Omar Pène, chaque année gars yi tàgge ko. Pourquoi ñuy tàgge doomu jàmbur?
Barke yonent bi.
Yàq der yi nañu war a bàyyi. Di jël ay nit di leen yàq, loolu ñu war a bàyyi. Omar Pène, barki Démoo Njaay rek bindaat nañ ne Omar Pène gaañu na. Pourquoi ñuy rey ay nit te gaañuñu? Bàyyi leen li ngeen di def. Xam naa dañoo dem ci ab dañoo dem capturer ay image, bàyyi leen capturer ay yenn yi. Omar Pène daal mu ngi nii, lu oqul dërëm okko, yal na Yàlla gudda fanam, musal ko ci cat ak làmmiñ. Bàyyi leen grand bi, bàyyi leen ko, bàyyi leen grand bi. Grand bi Yàlla moo koy aar de.
Barke yonent bi.
Yow ngeen bàyyi ko. Omar Pène nag mooy ñëw leeral lu tax wax jooju, ndax metti na ko war a metti ko. Ñu seet Omar Pène.
Ay lay lalu kaay waay oh.
Jërëjëf, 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 merci, jërëjëf, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Tey nag danoo toog ak sunu papa, toog ak sunu xarit, toog ak koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla lu ne wéy na ko ci réew mi. Omar Pène, maa ngi lay nuyu.
Bon, maa ngi lay fay. Bon, vraiment kontaan naa ci invitation bi. Naruma ñëw sax, mais bana moo ne ma Pène demal.
Dëgg la.
Parce que tamit doo am soxna di dund dund jàpp sa ñàmbur. Bon, vraiment nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu doy waar la. Te loolu mën naa ñàkk ci lu bëri loo xam ne nit ñi ñu ngi koy doxalee.
Dëgg la, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla Omar, fa nga dégg fa nga génnee seet na sunu xol. Waaye Omar, dañoo am benn taxaw seetlu. Du ñu gis ni fu ni mbirim lacc ñu am lu ñu jël teg ko sa der wii. Loolu sax duma ci jaar, waaye junj doy na borom xel. Fu ne mbirim lacc nu am lu ñu jël teg ko sa der bi. Omar, lan la?
Waaw, man de dama comprendre carrément, parce que vraiment, vraiment dama méritul yenn yi.
Bilaay.
Parce que dama def mooy carrière jàpp sa ñàmbur.
Jàpp sa ñàmbur.
Carrière jàpp sa ñàmbur mooy dégguñu ma ci affaire dara. Te wax fa dëgg Yàlla, bon, vraiment ñi am xalaat boobu di ko def, nañ ko bàyyi. Parce que nit xamoo lan la ko ay waajuram ngembe.
Dëgg la.
Te yéen a néeg la borom a cee fanaan.
Bilaay, borom a cee fanaan.
Bon, je pense que ne moom peut-être ay gars yu nekk ci ginnaaw di polémique la quoi.
Di polémique.
Mais yàqkat moom fa muy yàqee, defarkat bu fa jaaree rek dootul baax le.
Bilaay, dootul baax le. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, mi ngi noonu. Képp koo xamante ni nii da ngay jël mbir di ko teg ci deru nit, na nga ko bàyyi. Képp koo xamante ni nii da ngay xool loo xamante ni nii boo ko génnee, wax dëgg Yàlla nit kay deram yàqu wala wax yaakaar nga ni mën naa indil koy jafaan, na nga ko bàyyi. Omar Pène, ni ma ko gisee nii, gis naa ci moom doole, gis naa ci moom kàttan. Omar Pène, leen rek nu bëgg.
Waaw.
Leen rek nu bëgg. Sa répertoire nga am loo xamante ni nii da nga koy may askan wi, wax dëgg Yàlla ñoo xam ni wax dëgg Yàlla Omar Pène a ngi fi.
Waaw, parce que Banna moom njëkk a wax ne Pène vas-y.
Vas-y. Bilaay, vas-y.
Pène Vas-y.
Vas-y.
Xam nga bu dul woon coronavirus bi rek, amoon na ay projets yu taxaw yu dëgër yoo xam ne waa AFSUD ñu ngi ko taxawal.
Dëgg la.
Balaa muy ñëw ci morceau bi, nga may ma acapella tuuti.
Ah, da nga bëgg acapella.
Après ma tëjaawaat ko quoi.
Nel der.
Bon, AFSUD moom bu ñu ko waxee, waa Casamance ñoo jël paie. Bon, après waa Colobane.
Waa Colobane.
Waa Grand Yoff.
Waa Grand Yoff. Laay laay li la.
Doo fay.
Ah.
Doo sonde ba ñu lay yëpp ba nga fay, ndax Yàlla moo la taal doo fay. Ban mu astu Njaay bara Bakari Njaay doo fay.
Wambay am nga ndey dëgg la jasire tukulóor laay way.
Wambaay am nga ndey dëgg la jasire tukulóor laay way. Njaay jaak maam Aminata Sall mu fara jaak man.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Wax dëgg yàlla, musique bii nag réew mi miin nañ ko. Omar Pène, li nga way ci bànn ci morceau bi, wax dëgg yàlla dara dootu ko fay. Waaye Omar, bu ñu jógee ci loolu, leneen rek laa bëgg loo xamante ni gars yi xool tamit, xool tolluwaayu baat bi, xool tolluwaayu kattan gi. Ma bëggoon nga ni der rek am benn morceau boo xam ne danga koy acapella.
Waaw.
Dama la
Dem naa dem.
Foo jëm Omar, foo jëm?
Dem naa dem.
Foo jëm?
Dem naa dem ba xam ni yéene na borom a ci fanaan.
Waaw, yéen a la borom a cee fanaan.
Bana.
Ah.
Waaw. Dem naa dem.
Omar, foo jëm?
Dem naa dem. Dem naa dem ba xam ne di dem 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 ba xam ne yéene nag la borom a ci fanaan.
Dëgg la, dëgg la, yéen a nekk borom.
Waaw, man Omar Pène, yàlla ma taal, kenn mënu ma fay.
Déedéet.
Bu dul yàlla. Dem naa ba dem, dem naa ba dem, dem naa ba dem.
Foo jëm?
Fi ma jëm, fi ma jëm, dem naa ba dem.
Foo jëm?
Fi ma jëm.
Foo bilaay bëggoon naa xam.
Xam naa ni, gis naa ni fan si bëgg nañ ma.
Bilaay bëgg nañ la.
Fan si xam nañ ma.
Xam nañ la.
Yéene nañ ma jàmm.
Ah.
Dem.